Fi jàmm fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci Sénégal TV, dal leen jàmm ci seen émission As Plus. Tey nag dañuy jàppaat ci seen loxo, ñëwaat ak yéen ci beneen faram-fàcce boo xam ni fii lay xewee. Fi ñu koy tàmbalee mooy il faut ngeen xam ni li nga xam moo di art dafa nekk sagesse boo xam ni ci suñu borom lay jógee, mu wàcce ko ci kaw doomu aadama yi. Sagesse boobu am na ñoo xam ni bi mu leen ko yónnee dañ ko woto, dañ ko wote, maanaam dañ ko capté ak li nga xam mooy seen xel. Ñooñu la ñuy wooyee les architectes. Am ñeneen ñoo xam ni bi mu leen ko yónnee dañ ko awoo li nga xam mooy seen loxo. Ñooñu mooy les artisans ak ñi nga xam ni ay peintres lañu ak ñi nga xam ne ay sculpteurs lañu. Am na ñoo xam ni borom bi bi mu leen ko yónnee dañ ko capté ak li nga xam mooy seen dënn. Ñooñu la ñuy wooyee les poètes. Waaye dafa am ñeneen ñoo xam ni ba mu leen ko yónnee dañ ko capté ak li nga xam mooy seen làmmiñ ak seen xel sax. Ñooñu ñooy musiciens yi, chanteurs yi. Moo tax ci thème boobu ñu bëgg a taxaw, musique nekk cadeau boo xamante ni képp ku ko Yàlla def ci yow, nekk nga xoom ci ay émotion ngay liggéey, ci émotion yi da nga koy bokk ak nit ñi, ndaxte ci bégal doomu aadama yi ngay dëkk. Suñ leen di laaj ñii ñan ñooy seeni jëwriñ, li nga xam mooy musique bi ñuy wooye rock and roll, xel yëpp day dem ci jàmbar ji ñuy wooye Elvis Presley. Suñu waxee reggae musique, xel yëpp dem ci ki nga xam ni The King Bob Marley. Am na beneen xeetu musique tam bu ñuy wooyee rhythm and blues. Soo leen ko déggee, seen xel war a dem ci nga xam ni Marvin Gaye, ci année 80 yi ci début bi la daal di faatu. Ñi ma lim sax génn nañu àdduna, waaye dafa am ñeneen li ñu naan la soul music. Seen king, ki nga xam mooy seen buur, kooku la ñuy wooyee James Brown. Mu amaat beneen xeetu musique tam bu ñuy wooyee la pop music, ca moom mu nekk koo xam ni ku faawoon James Brown la, kooku moo di Michael Jackson. Ñooñu li ñu def ci musique yéeme na ci àdduna bi, kenn mënatu ko effacer. Musique orientale, suñ ko waxee, xel yi dem ci Umu Kalsum. Fi nga xam mooy musique africaine tamit, bëri nañ ci ay jàmbaar yoo xam ni def nañ ci loo xam dafa daal di yéeme. Mais suñu As Plus daf ni taxawloo fi nga xam moo di Sénégal. La musique sénégalaise, am na koo xam ni ñëpp àndandoo tamit d'accord ni lim ci liggéey mucc na ayib, c'est le pape de la musique sénégalaise, kooku mooy Youssou Ndour. Nekk koo xam ni dañuy dellu ci année 1970, fi nga xam moo di Ndar, dafa amoon xew-xew bu fa amoon ku ñu doon woowee Mbaa. Mbaa nag, soo leen ko déggee, kooku mooy Papa Samba Diop. Dafa génnoon àdduna, ñu ko doon defal hommage boo xam ni dañ ko doon màggal. Ña fa nekkoon ci ay artistes bëri nañ, waaye dafa amoon benn tout tànk boo xam ni way ba mu doon woy dafa neexoon lool, waaye kenn mënu ko woon gis ndaxte dafa tuuti woon. Dañ ko jël boot ko, bi ñu ko bootee ci biir mbooloo mi, ci la yëkkati baatam way way boobu nga xam ni ca dëgg-dëgg moom la ñuy wooyee Papa Samba Diop suñu waaja nelaw na. Hommage boobu nag Youssou Ndour moo ko defoon, boobu xale la woon. Mu mel ni foofu lañ ko découvrir. Waaye Youssou Ndour nekk na waykat boo xam ni jaar na ci orchestre bu naan Jamono, dugal loxoom rek jàllaat génn dem fi nga xam moo di Miami bi nga xam ni Kassé moo ko ngankoon, di papay Alioune Kassé. Concurrence bu metti moo fa nekkoon. Ñoom ba nu génnee foofu tamit dem nañ former li nga xam mooy Super Étoile ak ñoom Badou Ndiaye ak ñi nga xam ñu di Kabou Gueye ak ñi nga xam ñu di Eric Mbacke Ndoye le salsero dem si Yàlla si. Ñu dem ba ci année 80 yi, ci début bi, Étoile de Dakar dafa tas, mu daal di former li nga xam mooy le Super Étoile, nekk li nga xam ne mooy seen leader. Super Étoile boobu tamit def na 30 ans wër àdduna bi yëpp. Li ci Youssou Ndour liggéey dafa daal di mucc ayib. Waaye dañuy taxaw ci ay dates yoo xam ni daf ci am ay consécration ci musique boobu mu doon def. Ñi ngi ko doon gën a xam ak ki nga xam moo di français bi di way ñu ko naan Jacques Higelin. Bëri na ay prestation bi Youssou Ndour di door a génn Sénégal di dem fi nga xam moo di bitim réew, moom moo daan bokk ak moom yu ci bëri. Ñoom tamit am lu ñu doon jël ci moom. Am keneen ko xam moom la ñu wone Peter Gabriel, xaritam la boo xam ni li ñu def ci musique ñoom ñaar doy na waar. Waaye Youssou Ndour, li ko gën a jox consécration ci àdduna bi ñu xam ko, nekk na tournée Amnesty International en 1988. Mu mel ni ay jàmbaar la ci àndaloon. Ñiy lim turu ku mel ni Bruce Springsteen, ki nga xam moo di Sting ci wàllu rock ñëpp xam nañ ko, ak ki nga xam ni mooy xaritam bi naan Peter Gabriel. Waaye du ñu fàtte aussi Tracy Chapman bi nga xam ni wër ànd nañu wër àdduna ci jamono yooyu. Mais Youssou Ndour ci 1994 ci la am li nga xam moo di disque d'or. Mu nekk loo xam une grande première la, mu nekk way boo xam def ci ànd ak ki nga xam moo di Neneh Cherry. Ñoom ñaar ñoo ko wayandoo. Disque d'or boobu nag wër na àdduna bi yëpp, li ñu jaay ci exemplaire dafa daal di mucc ayib. Youssou Ndour bi mu jógee ci loolu nag, am na yeneen consécration yu mu am, ku mel ni que Massimo De Catalano, italien bi, ànd na ñoom ñaar wayandoo ñu am disque d'or. Muy am yeneen disque d'or yoo xam sax génn na, mu ni moom dootul feetee ci li nga xam moo di disque d'or yi. Date bi nga xam moo di 2004, kii di Youssou Ndour dugg ci beneen genre musical boo xam ne xamuñu ko woon ci moom, nu naan ko la musique sacrée. Mi ngi ànd ak orchestre bi ñuy wooyee l'Orchestre d'Égypte, ñu def album bu tudd Sant Allahu.
Foofu nag la def consécration boo xam ne ndomba tànk bi gën a rëy ci wàllu musique jox nañ ko, mooy Grammy Award. Mu nekk Grammy Award boo xam ne dañ ko ko jox fële nga xam moo di bitim réew. Jaay na lu tolloo 400 000 exemplaires fi nga xam moo di àdduna bi. Mu nekk consécration boo xam ni feete woon nañ ko nag ci 2004 bi ñu fi indee Rollback Malaria, def fi festival boo xam ni mi ngi tuddoon le plus grand concert d'Afrique. Youssou Ndour ci wàllu musique boobu nag, lim ci dindi ci li nga xam moo di ay raaya, ay ndomba tànk fi nga xam moo di Sénégal bëri na, waaye dañuy taxaw ci jamono yi mu mel ni ayu bés bii nu nekk ci talaata jëm àllarba, dem na fi nga xam moo di Stockholm, fi nga xam moo di Suède, ñu jox ko fa li ñuy wooyee ca dëgg-dëgg Polar Music Prize. Nekk nag ndomba tànk boo xam bi ñu ko ko takkalee, loolu contribution am ci wàllu musique moo tax ñu jox ko ko en tant que griot, en tant que africain, en tant que koo xam dafa contribuer ci musique yi na ci àdduna bi yépp, mu liggéey ci loo xam dafa mucc ayib. Mu nekkaat consécration bu bees bu ñu ko joxal, mu yokk ko ci li nga xam ne liggéeyoon na ko ci wàllu musique, donte nag créé na li mouvement bi naan fekkee ma ci boole. Loolu moo indi mu dugg ci politique ba tax ni Youssou Ndour léegi homme d'état la, ministre la. Bëri na fansam yoo xam ne jamono yi loolu ñu ngi koy jooy, buñ sañoon di ko gis bis bu ne mu leen di wayal. Ba léegi loolu léeg-léeg mu rëcc def ko, waaye nag bëreetul. Waaye consécration bi daf ko dab ci poste ministre bi nga xam moom la mu nekkoon bés boo xam.